Ousmane Sonko moo porté projet moral bi, fu mu orienté xeex bi, ñu jëm fa.
Merci, imam.
Loolu c'est important.
Alors, ñaari point bokkoon na ci waxtaan wi, ñu bëgg cee am sa position.
Waaw.
Ma bañ a tudd tur, mais opposition bi en général. Gis nga seen sortie yi ñuy def récemment, jëm ci jàpp ni yoon wi ngeen jël du yoon wi gën, waaye ñoom mel na ni ñoom jàpp ne da ngeen leen di bundu xataal ba da ngeen leen mel ni ku leen réduire à leur plus simple expression. Nee nañ daal jàpp tëj daanaka dafa mel ni moom mooy seen programme.
Mais yow, ñan nga tuddee opposition bi? Xam nga réew mi opposition amagu fi. Amagu fi laa wax. Baatu amu fi ak amagu fi du benn. Ki nga xam ni moo jëloon deuxième ci élection yi, kan la?
Amadou Ba.
Amadou Ba, déggati nga ko?
Ndax deful silence bu stratégique?
Déedéet, dafa daw. Sa waay coowal maanaam départu Pastef la kenn attanu.
Amadou Ba dafa waaf.
Non, yàgg na. Amadou Ba, sëñ bi, amul fitu affronter Sonko. Yow tamit, loolu du information. 24 heures laa la wax, ñun buñ taxawee ñun, da ngay génn réew mi daw, parce que li ñu xam dafa bari te am na fu muy toll dañ koy wax. Kon réew mi opposition amu fi. Ay saagakat nag, ñooñu prison mooy seen kër, mon frère. Te loolu jàpp naa ni Sonko bu mu ci reculer yotaa, képp ku fi saaga institution yi dañ laa war a teg ci bërëb. Te loolu Sonko, gars yi naan Sonko na noppi, ñëpp boo noppee dee. Politique bis boo noppee dee. Da ngaa wax ba falu, waxal ba tee réew mi. Man maay wax ak yow, te yow xam nga ne man xam naa réew mi. Ñii di coow naan na Sonko noppi, dafa bari wax, institution ay caaxaan la. Sonko dafa wax ba falu, dafa war a wax ba tee réew mi, ànd ak ay waxkat ñu continuer di wax ba di liggéey. Ñaari ngay boole. Bis bu ñu la dugalee ci affaire diplomatie ak tappale yooyu naan la noppil, bul noppi. Nga am ay nit ñu am courage ñoo xam ni képp ku bëgg laal institution yi di ko menacer, ñu teg la ci bërëb. Sonko institution la, te saaga Sonko day jeex ci réew mi. Tama yaa Moussa, lépp lu ma Moussa wax, yow teg nga ci sa bët. Wax ji nag bari woon na, imaam, ñu bari xamuñu ci li may wax dara. Man lu ma la Moussa wax am na. Képp ku fi saaga Sonko day jeex, jeex na tàkk, dootuñu ko nangu.
Non, saaga sax moo dul argument nag tamit.
Waa léegi comme ñoom ci lañ dëkk, fas yéene cee nekk. Yow nga yor état, Sénégalais yi fal la ci 54%, jox la Assemblée nationale, nga nangoo continuer ñu lay saaga, loolu yow ci boppam yaay responsable.
Mais ñoom dañ bëgg justice te de njaxanaay.
Justice mooy lan?
Am na bokk, am na ñu bokk ci yéen ñiy wax loo xamante Nañ ni
Ñooñu nañ leen jàpp. Yaa Moussa, déglul ma leeral bu baax. Képp ku bokk ci ñun tey saaga nañ la jàpp. Loolu ba ma ko waxee du tey. Man saaga fu mu mën a jógee du ma ko d'accord. Man mii ba ma fi juumee ba saaga, dama ci am kersa. Te man tàkk rek jékki-jékki tàkk ci kaw gaay, parce que boobu dañu maa bëggoon a tiital. Xam nga ba ma bëggee tiital, sama deret ji mooy yëngatu. Waaw, mais man ki xam man moom tiit imaam moom bu fi wax lii, boo ko waxee àdduna bi tukki de. Man ngay dag may gérer rek, ñu waxtaan ba juboo ci kàddu. Mais dama ko ruus, dama ci am kersa, parce que kilifa gu mag daf moo ne imaam du imaam nag man dama lay déglu, te xam naa ne kilifa gu mag la, ci communauté bu mag la bokk. Yow waxal, mais bul saaga. Ma ne ko d'accord naa, dama juum. Te loolu du saagay dara, saaga bu ndaw la, maanaam du saaga bu ñaaw. Ñun daara ji dañuy foye yooyu, mais jaaduwul, kenn warta saaga. Penc mi du penc mu ñuy saaga. Ousmane Sonko, ku la gëmloo ni da ngay bàyyi milliardaires yi ci biti, ñu yor milliards yi ñu yor tam nekk milliards yi réew mi, mu gëmloo ni mën ngaa gouverner réew mi ci loolu, kooku xamul réew mi. Reddition des comptes bi, benn nit mënu koo arrêté, peuple bi du ko nangu. Te Jomaay moo la ëpp information, moo la gën a xam li peuple bi di xalaat, te kenn gënu koo gëm. Reddition des comptes day continuer. 1000 personnes yu bokk Pastef lañ fi jàppoon tëj. Ñi ñuy tuddee société civile, am na ci ñoom kenn déggu leen woon. Ñooñu dinaa ñëw ci ñoom.
Sama question bi stop sax ci société civile bi la doon jëm, ndax ñoom jàpp nañ ni ni Sonko di bëgg a comporté woo ak ñoom, vraiment war na ko xoolaat, ndax ñoom mosu ñoo des gànnaaw ci lii indi jàmm ci réew mi.
bi Macky Sall Du dëgg, dinaa la leeral.
Gis nga sorti Alioune Tine.
Bàyyi rek ma leeral.
Gis nga sorti Seydi Gassama.
Man kay lépp fi la ma fekk. Man lépp fi la ma fekk.
Ndax jàpp na ni mënoon na woon traité neneen lu dul di leen jiiñ ay
Dinaa la leeral rek.
Ayca.
Loolu ñi koy wax mooy ñi nga xam ne nii liñ naan taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta.
Waaw, loolu doy na waar di.
Mooy li ma taquluuna maa laa tafaluun. Ñooñu alxuraan wax nañu ñooy ñan bu yàgg. Ñooñu ñi koy wax ñëpp, na ma Yàlla baal, ay hypocrite lañ. Réew mi bi Macky Sall di rey gor ñi, di leen tëj, am na ñu fi nekkoon tuddee seen bopp société civile, dañ cee àndoon. Dañ doon wax na la force restera à la loi. Ku mel ni Babacar Ba, dégg naa ko mu takki rajo.
Forum du justiciable.
Kooku amul kàddu ci réew mi.
Waaw, dégg nga li mu wax ayul.
Ma daanee rek, xam nga man dama bëgg nga may ma kenn par kenn ma jël leen. Man dinaa leen gérer ñoom ñëpp. Dama la bëgg a wax ni ñun bi ñuy rey waa Pastef, di leen tëj, di leen torturer, di leen exiler, am na ñuñ fi tuddee société civile, kenn déggu leen woon. Exception Alioune Tine, te loolu mën naa ko seedeel te Yàlla rek tax.
Alioune Tine.
Waaw, daj na lu ne pour Ousmane Sonko génn ci kaso bi, man maa ko fekkee, kenn nettaliwu ma. Mais ñeneen ñi ngay dégg ñëpp, xoola seeni robinet tëj, ñu takk rajo yi. Xaalisu réew mi kenn dootu ko fi jox benn société civile. Te Ousmane Sonko li mu wax daf cee war a dem jusqu'au bout, woote loi boo xam ni société civile bi ci boppam dañoo war a xam xaalis bi ñu leen di jox fu mu jógee. Ousmane Sonko lu logique la wax, mënoo xeex sa pouvoir, ànd ak say nit ba jot nguur, société civile bi nekk fa la ñu ci bari di jouer double rôle, ba nga jot réew mi ñu ni yow booy gouverner dañuy ànd ak yow gouverner. Loolu képp ku ko nangu ci caaxaan nga nekk. Ñun amuñu problème ak benn société civile bu sérieux, na leer, parce que am na ci ñoom ñu sérieux. Mais ku bëgg a làqatoo société civile yi def politique, kooku dañu war a xeex ak yow. Waaw, loolu laa gëm. Saa yi politique xeex la, àdduna lépp xeex la.
Mais ay armes conventionnelles.
Waaw, conventionnel mooy lii may def ni laxad xalaqnal insaana fii kabat. Kooku mu ngi ci kaamil bi. Bari nga dégg ku jàngul ferul ijji nag takki rajo. Nous avons créé l'homme pour une vie de lutte. Àdduna lépp combat la.
Seule la lutte libère.
Gis nga réew boo xeexee ba jot ci, da ngay xeex ba téye ko. Da nga déglu ñi am xam-xam. Ñi nga xam ne ñoom fer nañ ijji, bari na ñu la wër feruñu ijji, boo leen dégloo da ngay sànku. Réew xam-xam moo ko yor ak fit ak i pexe. Képp ku gëmloo Sonko ni du xeex pour téye réew mi, xamul réew mi. Ña la bañoon duñ la mus a bëgg, tey lañ la gën a bañ. Ñooñu muutu bi ghayzikum li alxuraan wax. Alxuraan nee na dee leen ak seen mer yi. Yonent bi rek a xam diine, moom rek a xam politique.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga lu mu wax yéefar yi? Yàlla dañ yéefar yi muutu bi ghayzikum, dee leen ak seen mer yi, mais yonent bi dina leen wax lii diine. L'ami de mon ennemi, c'est mon ennemi. Saa yi nguur xeex moo koy téye, waaye ay protocole yi ñu lay bëgg a dugal ak yaa ngi dégg xaritool ak ñëpp, mënoo neex ñëpp. Benn nit rek nga war a fexe lu ko satisfaire ko, benn kuréel mooy le Sénégalais de lambda. Te ñooñu ñoo fal Pastef. Pastef télé falu leen, ab sëriñ falu leen, ay kuréel falu leen. Les Sénégalais de lambda, ñooñu ñoo xeex ba Pastef accéder au pouvoir. Ñooñu ñooy sunu interlocuteur, te ñooñu lañ war a gën a bàyyi xel ci ñëpp. Lii mooy dëkk.
Jërëjëf imam.
Ku wax lii mooy li nga war a wax. Kuy wax leneen, bis dina ñëw nga xam ne la nga doon wax du dëgg.
Macha Allah imam.
Waaw.
Voilà, donc dañuy dem ci Waaw, déet, fa lañ jëm, moom laa bëgg a tëjee.
Armée française bëggoon naa Waaw.
Wàllu kaaraange, wàllu sécurité. Mu mel ni définitivement fi mu ne nii armée française moom waxatul ay waxam mbirum ci biir Sénégal.
Waaw, xam nga tey
léegi loolu lan lañ ci war a mën a jàngee nag ginnaaw loolu nag? Après fan lañ
Maa ngi ciy félicité bu baax le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam nga lu tax ma koy félicité?
Allez-y.
Lii tey dañoo waroon a woote, bu dee ñun sëriñ daara ñu jàng ay kaamil, ñeneen ñi gëm leneen ñu woote ak sabar, parce que lii mooy information yi ñu war a wax. Réew mi Waaw, départu armée française.
Départ bi.
Lii mooy Définitivement.
Définitivement.
Benn nit moo ko def, ànd ceeg benn premier ministre. Nit boobu mu ngi tudd, il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Histoire da koy bindaat. Senghor toog na fi, musul am fitu def ko. Abdou Diouf musu ko xalaat, Ablaye Wade xalaatu ko woon, Macky Sall xalaatu ko woon. Ñu dem ba 2025, benn bugguma wax booy Mais benn nit bu am 42 ans, 43 ans, am fitu dàq armée française ñu génn réew mi. Lii mooy information yi, lii ci lañ war a wax.
Risque amu ci.
Risque mooy lan? Lii la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bëggoon.
Radiyallahu anhu.
Ba muy wax asiru maal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru.
wa zanna al
Lii la bëggoon. Lii la Cheikh Seydi Hadji Malick bëggoon ba muy wax nauzu billahi min charri l kuffaari wa min charri nasara wa min charri salatini.
Radiyallahu anhu.
Waaw, Cheikh Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu.
Xam nga tubaab yi dafa am bis ñu ni maam Abdou Kane, Abdou Hamid Kane, sa wasifa wi mënatul a jóg ci kaw. Waaw.
Ndeysaan.
Loolu buñ ci duggoon nga xam ni lu ma xam la.
Maami Serigne Cheikh.
Waaw, Sëñ Abdou Hamid Kane dappaare Kaolack ñëw fekk Seydi Hadji Malick fële Tiwaawan. Seydi Hadji Malick ni ko man de su ma jaaxlee kenn rek laay woo, ndax moo ma gën a jege yàlla, moo ko wooyee mu woo yàlla, mooy tawassul. Seydi Hadji Malick def tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko alaa ya rasulallahi ya afdalal wara fa ha nahnu fi diqin shadidi tarakumi fa ha nahnu fi diqin walam narju farijan siwallahi walhaadi li sublil makarimi.
Fala budda.
Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man Maodo mi nga xam ni sa ja bokk naa ci ñi la bëgg a liggéeyal, bëgg laa taxaw, bëgg di la tudd. Am na kuréel gu jóg ñuy wax nasaraan yi, nee nañ bëggatuñ muy jóg, te yow rek laa ci yaakaar. Mu wax ca biir xasida bi ni nauzu billahi min charril kuffaari wa min charri nasara wa min charri salatini. Yàlla, yàlla nga ñu musal ci nasaraan yi, yàlla nga ñu musal ci nasaraan yi ak kuffaar yi ak jinne yi ak nit ku soxor ak fammin wa aynin, ci bët bu bon ak gémmiñ gu bon. Buñ ko toppoon du jeex. Loolu la Cheikh Seydi Hadji Malick doon xeex. Moo tax tey buñ ñëwee am président bu génne armée française, parce que armée française mooy république gu France rek.
Kon yéene mag ñi.
Moom la Moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye àggale.
bëgg-bëgg. Moom la.
Loolu la Maba Jaxu Ba doon xeex ca sombre ba dàq tubaab bi. Moom la Cheikh Seydi, moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul doon xeex bañ génne ko réew mi.
El Hadj Omar Mouhamadou Lamine.
Formule xeex yi rek ñoo changé.
Kon mag ñi daal tey.
Waaw.
Njiitum réew mi.
Waaw, sagal na leen.
Ok.
Parce que lii lañ doon xeex. Serigne Touba wax naa la waylun liman maala ilan nasaara, mu ngi nii.
Kon bu mu jàngi daal li mu wax ci.
Dagg nañ ko.
Xat fakka kab la.
Xat fakka.
Xat bat sa fad la fa dur wala wa nafu jaay.
Dëgg la.
Waaw, waxtu wi dab nañu nag.
Pour wax la ni la yii mooy les vraies informations.
Waaw, mais c'est wàllu sécurité tamit tey ndax.
Xoolal.
Ndax réew mi xel mën na dal ci wàllu sécurité?
Dina dal réew mi, ay sénégalais ñoo fi
dem nañ naam, mais am na rôle gi ñu fi doon jouer.
Ma leeral, mosuñu fee jouer benn rôle lu dul espionnage. Déglu ma leeral foofu, may ma tuuti 5 minutes ma leeral. France fépp fu ñu mës a ne ci espionnage lañ nekk ak jaxase leen ak jël seeni ressources. Maa ngi dégg ay nit ñoo xam ni ay doomi tubaab yu ñuul lañ, parce que tubaab yi weex yi dem nañ, mais yu ñuul ya fi des. Ñu takki rajo bëgg di ñu amerder naan non nañ neexal lu ñuy neexal. France bu sañoon réew mi ñun duñ ci jot. Def nañ lu nekk pour Diomaye bañ a falu. Yaa ngi dégg, réew mi ay doomi sëti boroom jaamal ñoo fi ne. Général bi xam nga kan mooy maama ki fi nekk sant Cissé? Boroom jaamal, xam nga boroom jaamal? Waaw, ñu bari xamuñu ko de. Moom rek la Cheikh Seydi Hadji Malick na woon ci xam-xam ak ci wilaaya. Kooku war naa tiit ab tubaab. Nañ bàyyi caaxaan. Ñii fi nekk ay sénégalais lañ yu mat sëkk, mën a doxal réew mi, mën koo doxal ci ngor ak ci dignité ak ci fulla ak ci fayda. France door loolu lañ wax. Lii mooy information bi. Te loolu nañ ci communiquer communication bu baax te bañ a réeroo ci suñ biir. Képp kuy tiire ci kaw Diomaye bokkoo Pastef. Déglu wax boobu de. Képp koo gis mu takki rajo di tiire ci kaw Diomaye, infiltré la. Yaa ngi dégg, parce que Ousmane Sonko moo ñu jaay Diomaye, moo ñu jaay Diomaye. Te it nag mu jaay ñu koo xam ne ni ah Taxawaayam di ñëpp a ngi koy rafetlu. Léegi nag, yi nga xam ni ay yenn détail la, dañ koy jubbanti ci sunu biir, daal di avancer. Daal di avancer. Man ñëpp xam nañ ni bu dee pro Sonko am na, man maay première. Loolu laa gëm. Li ma ko xeexal bari na ñuy coow, xeexaluñ ko ko. Waxuma ko pour procureur, mooy dëgg. Maay nitu diine bi njëkk a jóg taxaw ci plateau défendre ko. Ñu bari dañoo dawoon, kenn mënu ko effacer. Te defuma ko woon sax ngir moom, dama ko doon def ngir Sénégal. Tey nag affaire bi neex na, ma gis ñoom bàyyi ba xeex bi jeex ñu takki rajo leen saa xeex bi jeex na. Man bu dee pro Sonko am na, Imam Dramé la. Waaye déglul ma wax la. Sonko moo ñu jaay Jomaay. C'est important. Kon buñ jaawale combat yi, mbokk yi. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Lii mooy proverbe bu baax bi. Yaa ngi dégg, mburoog soow la, boole naan wala boole tuur. Lii mooy wax ji. Man nag samay wax moom, wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma, li ma yëg rek laay wax. Mën naa juum nag.
Waaw, noonu.
Waaye lépp loo xam ne njuumte la, maa ngi ci jéggalu.
Noonu baax na, waaw.
Waaye lépp lu jub, ñu xam ne ci Yàlla la. Waaw. Ñu baal ñu nag, parce que ñun dañ dul ay politiciens, ngeen baal ma. Ñun daara ji moo ñu yàq. Te daara ji ni mu lay yaree mooy lu dul dëgg, bu asamaan si doon daanu doo ko gëm.
Jërëjëf imam.
Te bu dee dëgg la, bu asamaan si daanu di nga ko wax. Waaw, nañ taxaw temm gëm ni bu Jomaay échecgee, ñun ñëpp échec nañ. Bu réussir nag, ñun ñëpp réussir nañ.
Fooy daanale, imam?
Waaw, fi may daanelee mooy maa ngi sant waa Sénégal 7. Parce que fii sama kër la, di sant bu baax. Tam cant gi maa ngi koy teg sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo boroom kër gi, Papa Ngañ.
Incha Allah.
Maa ngi gis nag sama gars yi song ko. Waaw, gis naa gars yi song ko.
Waaw, Alaaji Papa Ngagne Ndiaye, waaw.
Waaw. Man Pape sama xarit la, wax dëgg Yàlla, mais d'accord ma ak moom ci analyse am. Sama xarit la, ñëw naa fii ba taay, xam na li ñu boole man ak moom.
Dëgg la.
Mais d'accord ma ak moom. Xam nga lu tax? Farba Ngom, justice moo ko teg loxo. Justice mooy wax pour ñu bàyyi ko wala justice mooy wax pour ñu téye ko. Loolu man du ma ko wax, di yow yaa koy wax, du moom moo koy wax. Waaye nag maa ngi ñaan patriote yi, ci ñi ma ko mën a ñaan, ñu bañ a tudd waajuru jàmbur, parce que waajur dafa sensible.
Dëgg la.
Parce que waajur dafa jege nit. Mën ngeen a bañ a bokk xalaat, nga ne ko d'accord ma ak yow, mais du ma àgg ci sa waajur. Loolu maa ngi koy ñaan ni bu kenn tudd góor googu. Kooku dafa homme de culture la.
Macha Allah.
Yàgg liggéeyal réew mi. Pape Ngagne taxul ma xam ko de. Moom papay Pape Ngagne, Pape Ngagne taxul ma xam ko. Dafa am Papa Ngagne mi ki ñu ko tuddee. Tey laa ko mos a wax.
Dëgg la.
Sama taalibe bàyyi la woon man, sama bàyyi ko moo doon sëriñam ca àndulaay. Réew mi dafa xat, noonu la tëddee.
Ndeysaan.
Mais yooyu yëpp amul solo. Pape Ngagne, loo mën a wax, journaliste la. Faram fàcce bi mu koy def amoon na équilibre. Bu dee TFM amoon na benn émission bu am équilibre, man damay jàpp ne faram fàcce la, ñëpp fa daan jaar.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye nag na xam ne Ousmane Sonko dafa am fu mu toll ci xolu nit ñi, te yàkkataan nag baat bu diis la de. Moom moo ko oyofal, waaye oyoful. Farba Ngom bis bu waree génn na leer. Du yow yaa koy wax, du man maa koy wax, justice moo koy wax. Waaw, mais nag waajuru jàmbur kenn waru cee dugg. Même Badara Gadiaga, li ma koy contre contre, d'accord ma ci ñu dugg ci waajuram. Loolu xaabaabal la ak ëppal. Kuy analyser, analyser selon li tegu ci taabal ci. Wolof nee na ku boot bukki xaj baw la. Waxuma ni bu leen songu gaa yi de, képp ku songu Sonko, songu leen ko, mais na ngeen ko songu ci xam-xam, songu ko ci ay argument. Jarul tudd waajuram.
Jërëjëf.
Sonko moom ba yowmal xiyaam nit ñi dañ koy tudd, parce que Sonko moo toll noonu ci réew mi.
Macha Allah.
Li mu wolof nee na ku boot bukki xaj baw la. Mais nag politique da ngay nangoo encaisser de, di jël ay coups, di tirer ay coups.
Politique kuy mer bokkoo ci.
Jërëjëf imam, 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 bég nañ vraiment.
Kon daal jàpp naa ni patriote yi dinañ dégg message bi. Xam ni Pape Ngagne moom journaliste dina continuer def journaliste am. Waaye Farba Ngom moom avocat rek moo ko war a layal, mais du moom mooy nekk avocat am. Sama waay la nag, man xam na ma fii, ñëw naa fi moment yi gën a jafe, ay nit di ko wone ko imam bu mu fa ñëwati, mu dëgër di ñu recevoir fii, ñuy wax suñu xalaat nag, daan waxal Ousmane Sonko, te loolu ñun duñ ko fàtte, ñun duñ fàtte démb. Ñun pression réseaux sociaux, man dara terew ma nelaw, man du ma lire commentaire, xam nga loolu.
Imam, jërëjëf.
Commentaire du ma ko lire. Bu ma paree fii café Touba laay naan tëdd.
Tabarakallah, waaw.
Kon patriotes yi, maa ngi leen di woowaat ñu defaat benn bloc.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg, bu leen xeeb seen bopp de. Ñun télé faluñu. Yaa ngi dégg, ay kalan faluñu, société civile faluñu. Li ñu fal xam nañ ko, nañ ci nekk. Internet bi buñ ko xeeb, mais ñu woddu wax ji nag, woddu ko, c'est important.
Macha Allah.
Nit mën nga koo xeex ak moom te doo tudd waajuram.
Tabarakallah imam, vraiment bég nañ te kàddu yi rafet na. Di jaajëfal Ismaël mi ñu nekkaloon ci xarale gi. Di delloo cant gi lépp ci moom mi kilifa kër gi. Nga tudd ko léegi ak la nga seede ci moom, Alaaji Pape Ngagne. Di nuyu soxnaam mi sunu yaayu daara, di yaayu kër gi.
Madame Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax.
Madame Ndiaye, ñu ngi koy ziar.
Sama xarit la.
Voilà, nuyu ñu kilifa gi. Et di nuyu waa kër gi ñëpp sans exception. La nga wax daanaka waxal nga ñu, kon amul dara luñ ciy teg. Xanaa rek di leen jox dig daje. Ndax imam moom vraiment li duuf ci nag wi xajul ci cin li.
Dëgg la.
Namoon nañ ko lool. Waaw, mi ngi noonu, il est toujours égal à lui-même. Ismaël, kon ñu delloo mbuum ca mbooy ba nga rek ci.